على بدر جلا
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد المكين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ولتكمل عقدي وعلمي وسعي وارفع اليوم كلها يا معيني. Mbokki daayira Xidmatul Xadim, seen mbokk Moustapha Ka moo leen di nuyu te leen di siyaar, bëgg a indi rek suñ musaahama ci waxtaan wi nga xam ne moom la Cheikh Mouhamadul Mamoun Ka indi, ñu doon ko waxtaane, te lim ci wax doy sëkk ak borom xam-xam yi fi jaar. Xanaa kay dañ doon indi suñ musaahama rek, suñu barkeelu ci waxtaan wi nga xam ni mooy xaswatu Badr al Kubra, nga xam ni mooy guerre bi nga xam ni ci la jullit yi jëkk a guerre, te guerre boobu ci lañ wege jullit yi ba faw. Guerre boobu moo tàqali dëgg ak neen. Nga xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li ko dal rek mooy la dal yonent yi ko jiitu woon. Nga xam ni yonent boo xam ni mos naa indi diine ju bees joo xam ne xamuñu ko rek, faaw say nit danañ la sonal. Yonent bi loolu moo ko dalan ak aw xeetam bi muy soog a woote, ñi ko doon wuy si ci diineem jooju ngir ànd ak moom tasaare lislaam, fitna ju ne jànkonte nañ ko, dañ leen daan jàpp di leen dóor di nangu seeni alal. Xam nga ni foofu ñu leen fekkan ci siab bi ñuy jaamu Yàlla, bañ fitnaan leen fa ba indi leen fa coono yoo xam ni yéeme na lool. Nga xam ni Bilal ibn Rabah moom itam Umayya am na xalaf bi lislaam ma tëgul 40 góor, Bilal ibn Rabah moo nekkan ab jaamam ca wana wala ko jàpp yow ko di ko dóor, mu naan allahu ahadun allahu ahadun, di ko tëral ca naaj wu tàng wi, di teg ay xeer ci kawam di ko fitnaal. Nga xam ni Bilal day wax allahu ahadun ba doole ji jeex, nga xëy di daa mujj rek naa ahad ahad. Nga xëy Umayya ibn Xalaf bi mu ko sonalee noonu, Ababacar Sadiq moo mujj jënd Bilal, daa di koy libéré, maanaam daa di koy goreel. Nga xam ni foofee ñu doon jaamu Yàlla ca Siaba, fa lañ raye woon soxna soo nga xam moo jëkk nekk martyr ci lislaam, nekk shahida, muy Sumiyata. Ñu daal di jàpp ki nga xam ne si mooy Amir, doomam jooju, wax loo ko yonente bu wax ju ñaaw. Yaasir nga xëy mooy bàyyi Amir di borom kërub Sumiyata, moom it ñu rey ko, sonal jullit yi coono bu méttee métte. Nga xam ni dafa mujj jullit yi xajatuñ Màkka, ñu gàddaay dem Habasha, Éthiopie. Ginnaaw ba lañ fa jógee, biñ déggee ne sooratu ndañ mi wàcc na, yéefar yaa ngi dugg ci lislaam, ndeke boobu ak ndëgg sarax guñ leen tegal, bañ delsee ca la coono ya ëppee. Nga xam ni dañoo daal di delluwaat Habasha. Ah, booba sañu ñoo fayu ndax benn aaya wala ndigal wala benn saar wàccut jóge ci suñ borom jaar ci yonentam ba ni leen dee leen fayu, lu ñu leen def ci lu ñaaw na ngeen leen ko def, na ngeen leen ko delloo. Amaguñ benn ndigal ci loolu. Moo tax lu ñu leen def buñ ñëwee ci yonent bi rek, yonent bi lam leen di digal rek muñ, mooy muñ rek da leen di muñ loo. Ah, biñ demee ba mbir mi demee noonu bañ dellu Habasa, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ah mi ngi fekk waajuram woowu di Abu Talib, nga xam mooy bàyyi taxam boobu, nga xam ni dafa nekkan ci zuama aw Qurays, nekk ci kilifa yi Qurays, nga xam ni donte àndul ak yonent bi, bokkuñu gëm-gëm, bokkul ci lislaam, waaye doon na ko protéger te rusoon nañ ko ndax dafa bokkan ci kilifa ya. Ki nga xam ne mooy soxnaam soosu di Xadija, moom itam doon koo xam ni daana ko xelal, di ko dalal, di ko dëfal, féete woon ko foo am solo. Ah, Yàlla dogal Xadija soxnaam soosu wàccub liggéey, ñu am 3 weer, Abu Talib bàyyi taxam boobu wàcc liggéey, ñu tudde ko amul xusni, atum njàqare. Yonent bi wéet, saaba yaa nga Habasa, ñaar ñooñu ko doon dimbali ñoom it jóge nañ fi, mu jaaxle, gisut kenn ko ko protéger ginnaaw Yàlla. Ca la jógee daal di dem Taayif ci ndijaayam yooyu, ni dafay dem ndax ñu jàppale ko. Ba mu demee ñooña teg ko loo xam ne moo gën a métti la ko waa Màkka doon teg, boole ko xajaak xale yi ñu koy sànni xeer ba mu génn. Foofu la dajee 12 góor yooyu nga xam ne ñu ngi jóge woon Madinatu Munawwara, ñu jaayanteeg moom foofu, ñu koy wax albayatul aqaba. Nga xam ni dañ ko ni boo ñëwee Madina ñun danañ la jàppale nga tasaare sa diine jooju te gëm nañ la. Nga xam ni foofu ci gàttal rek ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi sahaaba yi delsee, ci la leen wax ñoom ñu dem Madina ba suñu borom di ko jox ndigal. Bi nga xamee ni yéefari Màkka yi daje nañ Daaru Nadwa, di kër gi nga xam mooy këru ko Xusay ibnul Kilaab, nga xam ne moo doon seen majlis shura, fa lañ daan def seen place congrès, fa lañ dajee ni yonent bi daal.
Nañ ko faagaagal, fekk ko fa mu tëdd di nelaw ci lalam, ñu dajale waxambaane yi Xuraysh yi, jox ku ne jaas yi, ñu dóorandoo ko mu wàccu liggéey. Bu ko defee ñun bu faatoo rek ñun ñu noppalu, ndax lii mu ñuy teg métti na. Ah, bi loolu amee, Jibril ma nga woon ca mbooloo ma, nekk espion, daa di dem nettali ko yonent bi ni ko suñ borom may na la ndigal ngir nga dem Madinatul Munawwara, rawale fi sa ngor ak sa diine, fekk saaba yi, fekk ñoom jiitu ji woon nañ ko fa. Mu daa di dem gàddaay. Nga xam ni ñoom saxaaba yi muhaajiroona yi nga xëy ñoo jógee nekkan Makka, bàyyi nañ fa seeni alal, seeni ndey, seeni baay, seeni tool, seen marchandise, lu ñu amoon bàyyi nañ ko fa, ak coono yi ñu leen teg yépp ñu bàyyi ko fa dem Madinatul Munawwara, nekk al muhajirin, nekk al muhaajiroon. Nga xam ne biñ demee waa Madina dalal leen, nga xam ne am nañ fa ab diir, yàggul dara, lu mat 10 at yoo xam ni ñu ngi leen koy fitnaal, sañu ñoo fayu lu dul di muñ. Ci la suñ borom wàccee aaya boobu ni: uzina li lasina yuqaatiluuna bi annahum sulimu wa anna Allaha ala nasrihim la qadir. Bis ni ki tey yonent bi waxal sa gaa yi ni leen may naa leen digal, kuñ tooñate fayul, kuñ dóorate fayul, kuñ jëlati sa alal sañ ngaa défendre. Nga xam ni diiru 10 at yooyu ñu ngi koy muñ. Ci lañ commencé nag jël seen responsabilité, wut seen arme bu doy ngir jàkkaarloog yéefar yi. Nga xam ni ci loolu lañ commencé di def ay saraya. Saraya mooy dañ doon dem ci dëkk yi nga xam ni si ci la jëggi Màkk yi doon jaar. Xam nga ni Màkk dañoo doon ñoo xam ni amuñu mbay, seeni tool dafa doon loo xam ni du nangu mbay, benn dig rek lañ am boo xam ni si xaw naa wert, nga xam ni doyul waa Màkka. Lañ def mu ñu daal di tànn commerce, am njëgg, def ko seen métier. Nga xam ni ci la ñuy jógee di dem. Am na ñaari rexla, muy rexlatu sita wa sayf, heure tàngaay ak heure noor, bii ñuy dem Syrie, bi ci des ñuy dem Yaman di def seen njëgg. Ci njëgg yooyu nag lañ daan dajale alal ju baree baree bari, jox ko ñenn, daa di fay lu man 40 nit ñu nekk ay gardien, ndax booba àllu Màkk bi dafa nakk, dafa danger. Nga xam ni ñoom lañ daan fay, ñuy ànd dem di wuti marchandise, bu ñëwee ñuy séddoo, kenn ku ne jël la nga moom ñu jaay. Nga xam ne noonu lañ daan liggéeyee. Léegi nag yonent bi daa di wax waa Madina ni leen kon léegi ni ñuy def, ginnaaw suñ borom may nañu digal ci ñu nangu suñ alal yi ñu jëlan, te ñoom ñu ngi fiy jaar di dem Syrie ak Yaman, nañ leen di dogale di nangu seenum njëgg. Nga xam ni saraya yooyu ñu doon def di leen dogale, dañ li ci ëpp ñaare dañuy dem rek ñu ni njëgg ma raw na. Nga xam ne bi ci mujj, nga xam ne ci la geero li nga xam ne si ci la geero Badar soqi ko, moo ngi ci Sil Usayra. Sil Usayra boobu dañ faa dem doon dogali ji am njëgg, waaye bañ demee, parce que Sil Usayra dañoo wax ni boobu Abu Sufyan jóge na Makka jëm Syrie di jëndi marchandise, yor xaalis bu bari, ñu ni nañ ko dogale foofu nangu ko. Biñ demee Sil Usayra ñu ni jàll na, waaye ñu amub diir ñu ni ma ki nga xam ne mooy Abu Sufyan dëppe na fi nga xam ne mooy Syrie ak njëgg ma, ma ngay dellu Makka. Bi loolu amee, yonent bi daa di yónni ku ñuy wax Talha ak Saad ibnu Zayd ni leen dem leen ca teeni Badar ya, bu ngeen demee ngeen nemmikul ma njëggum Abu Sufyan moom ñuy wax ba xam nu mu demee. Ah, bi mu defee loolu.